Calcul rénal moom feebar la boo xamante ni buñ ko doon définir ci li gàtt rek pour nit ki mën a comprendre, mën nga ni ay xeer la yu ndaw yoo xam ne mi ngi ci vessie bi, mi ngi ci nit, biiru nit ki, ay xeer yu tuuti daal. Donc loolu rek moom la mooy ci gàttal, ci tënk daal, pour nit ki mën a xam. Moom la ñuy wax calcul rénal. Maanaam vessie bi, fi saw bi di nekk wala fi saw bi di jaar, en général ci l'urètre bi. Am na benn canal bu ñuy wax urètre, benn tuyau boo xam ne saw bi fa lay jaar, bu dee surtout góor. Léegi saw boobu nag, surtout bu fekkee fa la donj bi nekk, fa la xeer bi nekk, maanaam day indi ay métti métti. Moo tax nit ki di am difficulté di pour buy tuur ndax muy métti yooyu. Mais liñ mën a expliquer en général, bu nekk calcul rénal, nit ki dafa amee calcul rénal wala des calculs rénaux, mooy que ni soit ci rein yi, ci vessie bi, am na ay dépôt de xeer yu fa nekk yu ndaw wala.